Ci àll yu sori ya, amoon na fa benn buur bu fa doon dund. Buur boobu nag moo ngi tuddoon Buur Kàmbeer. Buur Kàmbeer moom moo ngi jiite woon li wër tund woowu lépp. Ci noonu amoon na benn conseiller bu ñu doon woowee Ngën. Conseiller nag, bu ngeen ko déggee, moom mooy ki nga xamante ne ni moom mooy ne ci watu buur bi, di xelal buur bi, di xelal buur bi lépp lu mu war a def, muy guerre, muy ak lépp lu mu mën di doon. Conseiller boobu nag moom moo ngi tuddoon Ngën. Ngën moomu nag newoon na ku bëri woon doole lool, bëri woon kàttan, bëri woon xam-xam aussi, ba taxoon na bépp buur bu newoon ci tund woowu noonu ñëwee woon na buur boobu noonu di Kàmbeer conseiller boobu noonu. Ba taxoon na buur Kàmbeer ragalul woon dara dara dara, parce que ci lépp lu mu daan dugg rek dina ci waxtaan ak kii di Ngën, wala aussi bu demee ba xeex war a am, Ngën bu bokkee ci xeex bi foofu, buur Kàmbeer moom mooy gañe xeex boobu noonu, parce que Ngën newoon na ko bëri woon kàttan lool. Ci noonu nag Ngën dafa tàmbalee jëm mag. Bi mu tàmbalee jëm mag nag, amoon na benn jabar bu tuddoon Jobbe. Jobbe moomu newoon tamit ku baax lool aussi, bëri kàttan aussi, am xam-xam bu baree baree bari, parce que moom tamit xam-xamam moo ngi ko dondee woon ci waajuram. Ci noonu Jobbe moomu Yàlla benn bant rek la ko mayoon. Bant nag, bu ngeen ko déggee, mooy doom. Yàlla benn doom bu góor rek la ko mayoon. Ci noonu Jobbe moomu, doomam bu góor boobu noonu, Ngën moo ngi ko tuddee woon kii di Jomaay. Ci noonu la Ngën amee doom ju tudd Jomaay. Jomaay moomu nag newoon xale bu yar woon lool, daal di timit, ba tax na mënul woon def lu baree bari ci xale yi. Léegi nag ci la ñuy dundee noonu. Ngën moo ngi dund ak kii di buur bi di Kàmbeer, di ko xelal ci dëkk bi, di ko jàppale ci dëkk bi, ba tax na buur bi moom soxlawul dara ci yeneen dëkk yi, parce que lépp lu mu soxla rek kii di Ngën moo ngi ko ciy jàppale. Léegi nag ci noonu la Ngën di tàmbal di dund noonu. Jomaay moo ngi gën a màgg, Jobbe tamit moo ngi gën a jëm mag. Ci noonu la Ngën daal di am benn jour mu daal di tëdd feebar. Ci feebaram boobu nag ci la génnee àdduna. Bi mu génnee àdduna, kii di buur bii di Kàmbeer nag daal di tiitoon lool, foog ne bu génnee àdduna yeneen buur yi ko wër dinañ ñëw pour jéem a xoqatal ko, nangu dëkkam bii di Kàmbeer. Bi nga xamante ne ni Ngën génn na àdduna, ci la ko waa dëkk boobu di Kàmbeer saraxalee. Biñ ko bi sarax bi jàllee nag, léegi ci la kii buur bii di Kàmbeer daal di xawee jaaxle lool, toog di xalaat xalaat ba sonn. Benn jour ci la Jobbe daal di ñëwee ci buur boobu, daan ne ko: "Yow buur Kàmbeer, gis naa ne yaa ngi xalaat boobu ba léegi, dafa mel ne da ngaa jaaxle ci sa dëkk bi." Buur Kàmbeer daan ne ko: "Waaw, yow Jobbe, sa jëkkër jii di Ngën moom moo ma daan jàppale ci sama nguur gi, ba tax na jamono bii may wax ak yow jaaxle naa lool pour ku ma jàppale." Jobbe daan ne ko: "Lépp loo mas a wax ak sama jëkkër, sama jëkkër ñëw na ba ci man wax ma ko pour ma jox ko ci ay conseil. Ba tax na maa ngi lay wax ne la su fekkee mën nga maa wax pour ma mën la jàppale ci sa dëkk bi." Si noonu buur Kàmbeer ne ko: "Jobbe, xam naa ne diggante jëkkër ak jabar seen na boo bariwut, te xam naa ne fit wi newoon ci sa jëkkër mu ngi ci yow, waaye nag lu mu metti metti jigéen nga." Jobbe daan ne ko: "Yow buur Kàmbeer, am xel day yaakaar naa ne ajiwut ci góor ak jigéen, pusa la rek, xale dina ko for, mag dina ko for." Buur Kàmbeer ne ko: "Dëgget." Si noonu buur Kàmbeer daan ne ko: "Ah Jobbe, umpaloo ne dëkk bi, sama dëkk bii di Kàmbeer, nekk na dëkk bu naat lool, ba tax na tund wi bokk na ci dëkk yi gën a naat, te dara waralu ko lu dul sa jëkkër, parce que amoon na xel, amoon na xam-xam, te aussi amoon na fit." Si noonu la Jobbe waxee buur Kàmbeer ne ko: "Yow buur Kàmbeer, buur yi fii ñëw bari nañ, te dara yitteelu leen pour xool noo toogee. Bis boo wanee ak yaa fuus wala ak wayadi, di nga ñàkk sa dëkk bi di Kàmbeer. Lenn nag xamal naa la ko, ñu si baree bari ci ñoom pour bëgg luñ xam moo leen tax a jóg, waaye buñ ñëwee war leen ne lépp lu fi newoon moo ngi fi ba léegi, dara jógeegu fi. Te saa suñu woowee ci xeex dinañ leen wuyu si ba nga xam ne wuyu si nañ leen." Si noonu nag la buur Kàmbeer waxee Jobbe ne ko: "Ci dëgg-dëgg yow rek yaa mën a doon jabaru Ngën ci fit wi, ci yar gi, ci aussi xam-xam bu rëy bi. Waaye nag soxla naa seen doom boobu di Jomaay sama wet pour mu may jàppale ci lu baree bari." Jobbe daan ne ko: "Waaw, baax na, maa ngi ñëw yegg kër ga." Si noonu la Jobbe yeggee sa kër ga, woolu Jomaay. Bi nga xamante ne Jomaay ñëw na, mu ne ko: "Yow Jomaay, gisoo ne xale bu demee ba màgg sol daal baayam mu jot ko, yoon la mu wuutu baayam. Ba tax na yow kat pour l'instant magum jëmm nga, jot na pour nga wuutu sa baay." Daan ne ko nag: "Si buur Kàmbeer laa jógee, moo ngi lay doon woolu pour nga ñëw ci moom pour jàppale ko ci dëkkam bi." Si la ko Jomaay waxee: "Yow yaay, gisoo ne man sama bopp bi dara newu ci, aw ma xam-xam aussi, aw ma fit, nekk naa ko tamit lool, ba tax na mënuma wax." Yaayam daan ne ko: "Yow Jomaay, man mii di sa yaay de, sëy naa ci sa kër baay loo xamante ne ni amul dara looy yóotu te doo ci mën a jot, parce que man mii nekk naa koo xamante ne ku déggal sa waajur bu góor laa, amul dara dara loo xamante ne ni sa waajur mas na ma ko digal ma teg ci baat." Si la ko Jomaay waxee: "Yow yaay booy, loolu lépp dégg naa ko te aussi teg naa ci sama bët, waaye nag li nga xamante ne nii moo ne ci man rek laa la wax." Ci la ko sa waajurum daan ne ko: "Léegi yow maa ngi lay yebal pour nga dem ci buur bii di buur Kàmbeer, nekk ak moom.
Parce que loolu la sa baay daan def te yoon la pour nga def ko.
Si noonu la doomu ngën boobu di Jomaay demee ci buur Kambéer. Bi mu yeggee nag, daal di toog nuyu buur Kambéer. Buur Kambéer nuyu ko, xàmmee ko parce que moom dafa nuroog baayam lool ci am melokaan. Bi mu toogee, mu ne ko: "Yow yaa Jomaay?" Mu ne ko: "Waaw." Mu ne ko nag: "Maa la wóolu woon, waaye dëgg la, sa baay ne woon na ku am jaloore bu rëy rëy ci dëkk bii di Kambéer, parce que dëkk bii kat ñëpp ko respecté woon. Ba tax na bëgg naa nga wuutu sa baay ci toogi ni mu fi nekkee woon.
Pour nga wuutu sa baay, il faut nga am xam-xam bu baree bari ak xel mu yaatoo yaatu." Si noonu la ko Jomaay waxee: "Waaw buur, maa ngi lay dégg." Si noonu la ko buur Kambéer waxee: "Toogal, après dinañ gën a waxtaan." Si noonu la Jomaay nekkee ak buur, nekkaan nekk ak buur, mais chaque jour buur day testa Jomaay di ko cax, mais Jomaay mënul tekki dara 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 ci li koy buur di cax. Saa su ko laajee benn affaire, Jomaay def na ko xawma ko. Saa su ko lu mu ko mën di laaj rek, Jomaay dafa ne ko xamu ko. Lu mu ko laaj rek, Jomaay ne ko xamu ko. Ci noonu la buur meree ci Jomaay rek, daal ne kii duppiwut dara ci baayam lu dul melokaan. Jomaay mii daal duppiwut dara ci baayam lu dul jëmmuwaay. Dañoo nuroo jëmm rek, mais duppiwul dara ci moom. Du fit wi, du xel mu yaatu mi aussi, du dara loo xamante ne ni jël na ko ci baayam. Ci noonu la ko waxee ne ko: "Mënuma laa tey ci sama nguur gi, parce que nit bu amul xel nag, bu la yàqalut du la defaral." Ci noonu la buur waxee Jomaay ne ko: "Nit bu amul xel, bu la yàqalut du la defaral, ba tax na mënuma laa gàdde ci sama nguur gi, dama lay bàyyi nga dellu ci sa kër waajur bu jigéen." Si noonu la Jomaay gàddoo ay bagaasam, dellu ci kër waajuram bu jigéen muy Jobbe. Bu mu yeggee, Jobbe bi mu ko gisee, mu laaj ko lan moo xew. Ci la ko waxee ne ko: "Buurkat nee na awma xel, ba moo tax na mënuma koo jàppale ci nguuram gi." Ci noonu la ko Jobbe waxee daan ne ko: "Wax na dëgg, waaye damaa bëggoon mu gisal boppam, ba tax moo tax ma yabal la fa. Ba tax na damaa bëggoon nga jëlaat say bagage, nga dem ci tund yi ñu wër, nga sàkku ji fa xam-xam. Bëri na borom xam-xam yu nekk ci tund wi. Il faut nga dem, kenn ku ne nga rootee ci moom xam-xam pour mën a ñëw jariñ waa dëkk bii nii." Ci noonu daan ne ko nag: "Am xel pour muy xalaat, faaw nga koy xalam." Ci noonu la yebee kooku noonu Jomaay, doomam ju góor jooju di Jomaay, pour mu dem sàkku ji xam-xam. Noonu la doomam ju góor jooju génnee pour sàkku ji xam-xam. Tund yooyu nag nekk nañ tund yu sorante lool, dëkk yu sorante lool, ba tax na mu daal di génn di dox pour mën a dem ci yeneen dëkk yi pour sàkku ji fa xam-xam, pour mën a ñëw jëriñ dëkkam boobu noonu di Kambéer. Ci noonu la génnee di doxee ci àll bi, di dox ci àll bi, di dox ci àll bi ba sonn. Si noonu la tëddee ci benn garab di sonn, di xalaat, di xalaat, ba si kanam ci la ko papaam boobu noonu di Ngën feeñoo, daan ne ko: "Ah Jomaay, bis baa ngi doog a jot, bis bi nga waroon a jot li nga moom moo ngi doog a jot. Pour nga jot li nga moom nag, dafa amoon lu taxoon jotoo ci ba tey, parce que musiba baa ngi bëgg a dal ci dëkk bii ngi nii di Kambéer, ba tax na il faut nga jug wàllu leen pour nga mën a jël li nga moom yelloo ko. Ne pour nga jot ci li nga moom nag, day laaj xare bu rëy rëy rëy, parce que di nga jàmmaarloog li nga xamante ne ni bëri na kàttan lool, te yaa ko war a dugg ne pour mën a jot ci li nga moom." Ci noonu la Jomaay waxee baayam ne ko: "Lan laa war a jàmmaar lool ak loolu naka la war a mën a demee?" Ci la ko Ngën tontu ne ko: "Yow sama doom, musiba ngi bëgg dal ci dëkk bii di Kambéer, ba tax na ma bëgg nga xeetali leen ngir nga mën a yelloo place bi nga nekk. Am na benn gaynde gu toll ci diggu dooleem, soxor lool, am kàttan lool, ba tax na tund wii amul dara lu ko fi ëpp doole. Lépp loo xamante ne ni rabu àll la, gaynde googu noonu tëral na la. Léegi nag dégg na ñu ne nit nekk na lu ëpp xel loo xamante ne ni kum jàmmaar lool daf lay not. Moom nag nit rek moo ko teree nelaw jamono ji ñu toll, ba tax na nit rek lay wër. Gaynde googu nag du kàttan moo koy rey, du doole moo koy rey, am xel moo koy rey. Te pour nga rey ko, il faut que nga yor sa jukkay baay di man mii di gën nga xamante ne ni lépp lu ma reyul rek dafa fekk ne jàkkaarloo ak man ngir jëm maa néewal doole. Sa baay amoon na fit, amoon na doole, amoon na kàttan, xam-xam ba yaatu woon na lool. Ba tax na pour nga dond ko, il faut nga tàmbalee ci gaynde googu. Te pour nga rey gaynde googu, il faut que nga jëfandikoo sa doole, sa fit, sa kàttan ak lépp loo mën di làmboo pour nga jëfandikoo ko pour mën a rey gaynde googu noonu. Gaynde googu nag jamono jii testé na dooleem, xam na ne lépp luy dund ci àll bi moom moo la man, ba tax na nit rek moo ko desee. Mais xeeb na nit lool parce que niñ ko tegtalee la. Nee nañ ko nit moo ngi toll ne sa tànk ndeyjoor bi, ba tax na moom pour moom bu ñëwee nit rek, bu ñëwee pour jàkkaarloo nit, lu mu ko mën di def rek nit day dee. Mu nekk ki gën a ki ëpp doole ci àll bi, nekk ki ëpp doole ci àdduna bi. Gaynde googu nag su ma fekkoon may dund, dinaa ko not ci diggante bu gàtt lool. Ba tax na comme que fekk moom may dund, yow yaa ko war a noot. Kon nag Yow yaa war a doon sa baay. Léegi nag dinaa la jox xam-xam boo xamante ne ni dina tax nga mën a communiquer ak mala yi, dina tax nga mën a wax ak waxtaan ak mala yi pour nga mën a jëflante gaynde googu noonu. Te nag boo demee ci sa yaay jobbe, sama paaka bi ma yoroon na la ko jox, parce que paaka boobu noonu ci laa defee jaloore yi ma mas a def yépp ci tund wuy. Ci noonu à côté gaynde ga moom moo ngay wër nit. Rabu àll bu mu tasanteel, su ko laajee nit, mu ne ko: "Ah, nit de gisuma ko fii, waaye de nekk na lu bari kàttan lool, te moom Yàllaa ko kàttanal, ba tax na boo jëflanteeg moom de gëm naa nga notu ci." Ci noonu gaynde gi ci noonu lay doxee, daan ne ko: "Man mi nga xamante ne maa man ci àll bi, amul dara lu ma mën a noot." Ci noonu lay gaynde gi dox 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 ba tasanteeg benn mbaam mu ñu yeew. Ci la ko laajee: "Ndax gisoo fii nit?" Mu ne ko: "Nit day gisuma ko fii, waaye xam naa ne moo ma yeew fii." Mu ne ko: "Yow ak ni nga toll nii, nit nana la mën a yeewee fii te dañu wax ne moom moo ngi toll ne sama loxo, sama tànk ndeyjoor bi?" Mu ne ko: "Nit day nekk na lu tuuti lool, mais Yàllaa ko kàttanal." Gaynde gi daan ne ko: "Bu tasanteeg man dina xam ne Yàlla ñëpp la defal kàttan." Ci noonu la gaynde gi doxee di dox di dox ba tasanteeg fas, daan ne ko: "Gisoo fii nit?" Fas daan ne ko: "Nit day gisuma ko fii, mais xam naa ne moo ma yeew fii." Ci la ko gaynde gi waxaatee: Nan nga mën a tollee nii, nit di toll ne sama tànk ndeyjoor di la mën a yeew fii?" Fas daan ne ko: "Nit day tuuti na lool, mais Yàllaa ko kàttanal, ba tax na boo jëflanteeg moom gëm naa mu noot la." Ci noonu la ko gaynde waxee: "Man mi nga xam ne maay buuru àll bi, loo xamante ne moo ngi toll ne sama tànk ndeyjoor bi di ma noot, loolu de gisuguma ko." Ci noonu lay doxee di dox, gaynde gi ci noonu lay doxee ba jàkkaarloo kii di giléem. Bi nga xamante ne nii gaynde gi jàkkaarloo na giléem gi, mu dem ci moom daan ne ko: "Ndax gisoo nit?" Giléem gi daan ne ko: "Ah, nit de gisuma ko, waaye xam naa ne moo ma yeew fii." Ci la gaynde gi xoolee giléem gi, xoolaat ko, ne ko: "Yow ni nga toll nii ba pare nit di la yeew fii, nit moom kon nu mu war a toll?" Ci la ko giléem gi waxee ne ko: "Nit de lu tuuti la lool, mais Yàllaa ko kàttanal, ba tax na lépp lu mu bëgg a noot mën na laa noot." Ci la ko gaynde gi xiiroo daan ne ko: "Nit day bu ma jàkk ak moom dina xam ne Yàlla ñëpp la defal kàttan." Ci noonu la gaynde gi wëlbati ko dem di wër, di wër, di wër, di wër.
Ci noonu la gaynde gi di dox di dox ba jàkkaarloog Jomaay. Jomaay nag bi mu ko gisee daal di jug taxaw. Fekk na boobu kii di ngën di bàyyi Jomaay def na ci Jomaay xam-xam bu baree bari ba mën a communiquer ak rabu àll yi. Aussi defal na ko fi du rëy rëy. Bi Jomaay gisee gaynde gi ne ko: "Yow gaynde, lan ngay def ci àll bi heure bi?"
Ci la ko gaynde gi tontoo ne ko:
Man de dafa am mbindeef bu may wër, ñoo ngi koy woowee nit. Moom nag nee nañ lu bari pexe la lool, ba tax na ba ma la gisee sax moom laa la tegoon, parce que dañ ne mu ngi toll ne sama tànk ndeyjoor bi. Waaye nag bi ma gisee ngay wax ak man laa xam ne doo moom, parce que nee nañ moom mënta wax ak mala yi.
Ci noonu la Jomaay waxee gaynde gi daan ne ko: "Ah, wax nañ dëgg de, nit de nekk na lu bari pexe lool, ba tax na saa soo jëflanteeg moom mën naa am nga loru ci de." Gaynde gi daal di xiiri ne ko: "Man may nekk ki ëpp kàttan ci àll bi, ba fare nit kooku nga xamante ne ni moom sama tànk ndeyjoor bi moo ko ëpp." Si noonu la Jomaay waxee gaynde gi ne ko: "Ah gaynde, kenn werante wul ne yaay buuru àll bi, yaay rabu àll wu ëpp kàttan ci àll bi, dàq fee xeex, gën a mën a diriger àll bi. Waaye nag nit de ku mat a bàyyi xel la, parce que Yàllaa ko kàttanal." Gaynde daan ne Jomaay: "Man mii amul mbindeefu Yàlla bu may bàyyi xel, nit rek laa bëgg a gis pour sàkkal ko pexe ñu xam ne maa man ci àdduna bi." Ah, Jomaay daan ne ko: "Ah gaynde, man de mën naa laa jàppale pour nga gis nit, waaye dama lay prévenir, nit nekk na lu doy waax, nit nekk na koo xam ne loo xamante ne ni mën na laa sàkkal pexe. Kon nag yoon la au moins sax nga dem wutiwaat doole doog a ñëw rek." Gaynde xiiru: "Man maay ki ëpp kàttan ci àll bi, nit mënalu ma dara, te bu ma ko gisee dama koy sàkkal pexe." Jomaay daane kon baax na. Si noonu la Jomaay waxee gaynde gi daan ne ko: "Nañu dem, dinaa la wan fi nit nekk, waaye nag buñ demee ba ca yoon wa damay takk sa bët yi pour que nit bu la gisee day jàpp ne gaynde gi gisul. Sinon bu fekkee dama la takkuma sa bët yi, nit bu la gisee day laaxatu bett la ginnaaw defar la bagage." Léegi nag ci la gaynde gi d'accord ne ko: "Acca, nañu dem." Si noonu la Jomaay ànd ak gaynde gi Di dox, di dox, di dox, di dox, di dem pour jubali dëkk bee di Kambéer. Bi mu doxee doxee ba yegg ca buntu dëkk ba, ci noonu la Jomaay taxawale gaynde gi, daal di xotti ci mbub mi mu soloon, takk bëti gaynde gi. Bi mu xamante takk na bëti gaynde gi, ci ànd ak gaynde gi dugg ci biir dëkk bi. Bu mu yeggee ci waa buntu dëkk bi, ñépp génn topp Jomaay. Jomaay ànd naag gaynde, Jomaay ànd naag gaynde, laay lu musta am. Ñi naan kii doon na baay ja, kii doon na baay ja, Jomaay ànd naag gaynde. Si noonu la Jobbe génnee rek, gis doom ji ànd ak gaynde gi. Jobbe yëngal boobu curki jam, xamoon naa ne di nga doon sa baay. Si noonu bi nga xamante ni Jomaay yegsi na, daal di taxawal gaynde gi ci digg pencu ma, daal di rëdd rëdd wu rëy rëy rëy, ab cercle dar koy rëdd, daal di demee ci kër baayam, muy kër Jobbe. Ci la waxee Jobbe ne ko: "Jox ma sama paaka baay ba, sama baay nee na nga jox ma paakaam ba." Si la Jobbe génnee paaka bi jox ko Jomaay. Mu ne ko: "Léegi looy def?" Mu ne ko: "Alma paaka bi rek, dafa am lu may def ji, maa ngi ñëw." Si noonu waa dëkk bi yëpp a ngi wër gaynde gi, te gaynde gi moom ñooy takk bëdi, mu taxaw ci biir rëdd bi. Si la Jomaay ñëwee, bi mu ñëwee ba yegg, mu tekki bëdi. Bi mu tekkee bëdi, gaynde gi jékki-jékki gis nit yu bëri wër ko. Mu ne ko: "Waxambaane bi, lii lan la?" Jomaay daan ne ko: "Da nga doon wër nit, man mii doon wax ak yow maay nit, waaye dama laa andi fii pour ñu jàmmaarloo. Comme que da ngaa wóolu sa doole, du ma xeex ak yow ci dara lu dul doole, comme que sa doole rek nga wóolu." Si noonu gaynde gi daan ne ko: "Waxoo woon ma yow yaay nit, te waxoon nañ ne nit mënul wax gaynde." Gaynde gi daan ne ko ak i nitam, Jomaay daan ne ko ak i nitam, nit ko am xam-xam mën na wax ak gaynde. Gaynde gi daan ne ah rek, wëlbatiku, daas ay weyam, daas ay weyam, xiiru rek songu Jomaay. Waa dëkk bi yuuxu, daal di wër. Si la Jomaay wëlbatikoo tëdd rek, gaynde gi daanu ci ginnaaw beneen côté ba. Ci noonu gaynde geeg Jomaay, ci noonu gaynde geeg Jomaay, ci noonu gaynde geeg Jomaay. Si la Jomaay moo gaynde gi nekk ci, nekk ci, nekk ci, nekk ci benn first seconde rek, gaynde gi daal di tëb rek, Jomaay daal di jël paaka bi ko paaka baayam ba, jam ko ci loosu gaynde bi, ci putu gaynde gi. Ci noonu la gaynde gi tëddee daanu dee sedd guy. Waa dëkk bi yëpp yuuxu. Ci noonu la buur Kàmbe génn, daan ne ko: "Jomaay, donn ko sa baay. Ah, fit wi dey mooy nga taxaw jàkkaaroo gaynde gi ba indi ko ci dëkk bi. Kàttan gi dey mooy nga xeex ak gaynde gi ba noot ko. Waaye xam-xam bi dey moo ngi nekk ci nga wax ak gaynde gi, foofu la xam-xam bi nekk. Kon nag donn nga sa baay, yaa ngi doog a mën a doon doomi ngën mi doonoon sama conseiller ak Jobbe, parce que kat ñoom ñaar ñooñu nekk nañ ñi ëpp fit ci dëkk bi, ëpp xam-xam aussi, yeewu lool, seen xel yaatu lool. Kon nag bis nekk tey, kii di Jomaay moom mooy sama conseiller." Si noonu la Jomaay doonee conseiller buur bi. Dëkk boobu di Kambéer di continuer di dund ci naataange. Benn dëkk ñemeetu leen, parce que xam nañ ne kii di ngën doomam bii di Jomaay wuutu na ko, te nekk na aussi ku bari doole lool, am xam-xam bu baree baree bari, aussi xel mu ñaw lool sax, ba tax na képp ku koy fexeel bu jógee ci yow rek da ngay mujjee daanu. Ci noonu la dëkk boobu di Kambéer mujjee dund seen dund gu dal gu neex. Fii nag lañ yemale partie bii nii ba beneen histoire yi ci topp. Su fekkee gan nga ci chaîne bi, maa ngi lay invité nga abonné wu. Abonné ci chaîne bi di Wolof Production su fekkee abonné go. Objectif bi mooy am 100 000 abonné balaa yàgg.
Soo abonné ba pare, nga like vidéo bi, parce que loolu moo ñu yokk doole. Chaîne bi nag dañ koy defar ay histoire yu am solo lool te jàngale ci seen vie.